Internet, ñu amati mbégte, contentement baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, comme ni ñu koy defee saa su ne. Nee na leen fi actualité nekk rek, dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko, rawatina yu am solo yi. Ndax yaakaar naa Badou, ki ñu toogal dootuñu ko présenté, mooy kan? Jalle Messi, di borom xam-xam bu sell, borom xam-xam boo xamante ni yaakaar naa ne mu ngi koy partagé ak askan wi. Dañu fas yéene sekk ak moom waxtaan, waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa keroog gis ngeen match Sénégal bi ni mu demee, mu am lam ca waxoon. Loolu lépp dinañ leen ko indilaat, waxtaan ak moom it ci match yi nga xamante ni ci leen jëm ak coow li nga xamante ni bëri na ci Sénégal. Ku nekk nag mu ngi génn di wax. Di leen waxtaan ak moom ci actualité làmb, incha Allah. Di leen fàttali rek la 20, incha Allah, di samedi bii ñu jëm, ngéntel ki nga xamante ni mooy Abou Sefa, di am foofee ca Jidda Caaray Kaw, terrain guy gi. Ku ñëw ba foofu rek, boo laajtee xew bi, ñu wan la ko. Jalle Messi, nii naa la, ziar la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen nuyu Naar, maa ngi nuyu Badou. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonentem bu tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam, comme d'habitude maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan rek lépp luñ fi wax mu amal nit ñi njëriñ. Bépp gàkk-gàkk buñ fi mën a def rek, ñu jégal ñu, ñu xam ne ñun ay nit lañu kese, te nit mooy juum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo, muy nuyoo bu ama am solo. Jalle Messi, yaakaar naan fi ñuy ibbeeg yow rek, dañuy waxtaan tuuti ci ñaan, dugg ci li nga xamante ni mooy actualité, ndax saa suñ waxee ñaan rek, xel yi dem ci Jalle Messi, rawatina ci li nga xamante ni mooy nopp. Tey dama bëgg ñu waxtaan lu yaatu ci li nga xamante ni mooy nopp. Sa digganteeg nopp, yaakaar naan yàgg nañ cee wax.
Yàgg nañ cee wax. Bañ naa ko ba wax ne loolu mooy sama fort, parce que tey sëriñ bu ne, sëriñ tey boo doon appliquer yow li nga jàng kese, ñëpp ci jàmm la ñu nekk. Mais tey da ngay gis koo xamante ne kii moom dafay ne moom lépp lay def. Loolu nag yàgg naa ko wax, ay caaxaan la, ay tàppale la, loolu du dëgg. Nattu Yàlla la. Man moom laa jàng. Li nga wax ni nopp, man moom laa jàng, comme yi ma la wax, ñetti xam-xam yi man laa jàng, mooy nopp, mooy mbirum ubbeeku pour doomu aadama, ubbeeku ci wàllum wërsëg, muy ak luy raxas doomu aadama, mooy maanaam kaaraange, mbirum def-def wala cat wala làmmiñ wala coro rab wala faru rab wala yuy yàqal doomu aadama, yuy tëy doomu aadama ba amam dafay doy waar, wala balaa moo am muy sonn. Man ci yooyu ñett, man ñooyu laay liggéey, muy nopp, muy kaaraange, muy mbirum ubbeeku. Yàgg naa wax nit ñi ne ay mbiru football ak ay mbiru làmb, dëgg la, dama siy yëngu, mais du sama fort, du sama fort. Te ñu bëri nag ñu ngi ma koy jiiñ, donc sant Yàlla la. Mais nag loo xamante ne ni man moom laa gën a nekkee à l'aise mooy ñett yooyu ma la wax. Waaye donc yooyu moom, parce que yooyu dama jël temps bi ma nekkee xale, dama see jàng, comme li ma lay wax rek, parce que loo xamante ne ni nopp kese, maanaam jàng naa presque 12 ans, 11 ans, 12 ans. Mbirum ubbeeku, parce que boo xoolee jàng naa ko ay 3 ans. Mbiru kaaraange ay yooyu 3 ans, xaw ma 2 ans, ak yeneen yoo xamante ne nii moom mooy loolu. Sant Yàlla daal. Ñun duñu ne nag bokkum ak ñii ne li nga ñi nga defal yépp ñu nga am résultat. Loolu bépp sëriñ bu la ko wax dalay wax ci teeyaayu bakkanam rek, mais loolu amul. Nekk koo xamante ne maanaam lépp loo def rek mu am, mooy kooku mooy Yàlla sunu borom. C'est vrai, maa ngi am ay résultats yu baax, parce que boo xoolee ci mbirum nopp, ci 100 nit maanaam, parce que boo xoolee juróom-ñeent nit yëpp wala 90 personnes yëpp, Yàlla def may dimbali, résultat dafay am. Dina ci am nag ay benn benn yoo xamante ne ni loolu dafay dëgër, parce que li koy dëgërloo lu des fois am na ñoo xam ne kenn du leen liggéey. Da nga des fois da ngay bëreeg nit ba sonn te doo ko jàpp. Xëy na dafa jóg ci boppam, dafa mooy loolu, wala rawaanam moo tàng, wala yu demee noonu. Mais en tout cas daal 90 wala 95 % si yoo xamante ni Yàlla boole na ma ko ay nit, maa ngi si sant Yàlla. Dina am ay benn benn nag yoo xam ne day dëgër, parce que nit da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, loolu kese la.
Am na solo, mais doomu aadama yu bari buñ nee nopp, dañuy yaakaar ni nopp pour def nit doomu aadama lu bon la wala dara. Tey njëriñal nopp ci doomu aadama la la?
Nopp, di nga gis sa Ñaar ñuy sëy, góor ak jigéen, ñu ngi sëy, mi ngi neex. Ay nit ñu bon dugg seen diggante, dëddale leen wala def fa ay mbir ba dootuñu bëggante, wala ñuy xeex, wala ñuy am ay problème. Mais ku góor ki bu jógee def nopp pour diggante mag jabaram neexaat, wala ku jigéen ki jóg def dem def ñaanlu pour diggante mag jëkkëram neexaat, mais loolu lu baax la. Wala nga bëgg xale bu jigéen, bëggante ngeen, bëggante ngeen loolu, mais mbokk yi permettre wuñu leen pour ngeen sëy. Donc loolu nga pour bu dee sëy moo la tax a jóg, loolu lu baax la. Bu dee foo nag, loolu beneen affaire la. Ñun daal li ñu xam ne ci loolu mooy noob. Noob tamit, noob mooy ñu miinal ñaari bakkan. Des fois di nga gis ndey ak doom di xiiroo, nga mel ni xaj ak muus, duñu bëggante. Des fois di nga gis ñaari frère wala ñaar ñoo xamante ne bàyyi lañ bokk, duñu laale. Loolu nopp am na fa yoon. Ñooñ seen waajur yi jóg def ci def nopp seen diggante pour ñoom ñaar ñu pour njaboot gi bëggante. Loolu nopp la. Comme li ma lay wax rek, xale bu jigéen boo xamante ne ni tamit yàgg nag nit ki, jël carrière am yëpp def ko ci, def ko ak xale bu góor bi, mu dem ba à la dernière minute war a am fa ku góor ki bëgg ko fa ne ñukk dem ci leneen. Mais loolu yo nopp am na fa. Wala xale bu góor boo xamante ne ni addunam yëpp daf koo def ci benn xale bu jigéen, bu muy suy jàngi, moom moo koy dimbali. Du yaayam ak du yaayu xale bi ak papay xale bu jigéen bi. Ah, xale bu góor bi moo jël charge am yëpp, sonn ci moom lépp tout, muy xew, muy tabaski, muy korité, muy màggal, muy gàmm, muy lu mënte doon, ba si njàngam mu dem ba am BFEM, muy continuer di ko jàppale, am bac, muy continuer di ko jàppale, dem def ko commencé def ay formation, war xale bu jigu xale bu góor bi. Loolu nopp am na fa yoon, te loolu moo bari ci dëkk bi. Nit di la defal lépp, nga dem ba au dernier moment après nga xeeb ko, nga dem jël keneen. Loolu yo nopp am na fa yoon. Du dëgg? Wala ñiy tukki, kii tukki, ñii di tukki, ñii tukki. Voilà, non, ñuy tukki, ñu ñëw, nga tukki, nga jël sa jabar nga yóbbu ko, mu fekk si la ko, muy France wala Amérique wala fépp fu mu mënte doon, wala Italie, fépp. Mu ñëw ba yegg, indi la ay problème. So affaire yi changé, parce que xam na ne foofu xëy na kenn du fa laal jigéen, wala jigéen dafa am doole. Mu commencé laa fitnal. Soo moytul sax, yow ko góor ki da lay génnee sa kër. Policiers yi, xaw ma gendarmerie, dañuy ñëw génne la sa kër, dem sa yoon. Yow nga dem di fanaane ci àll bi, nga fanaane ci mbedd yi, ci seddaay gi ak yooyu. Jigéen ñi ñoo koy def. Mais loolu ku góor kooku bu defee nopp, mais c'est normal. Ñu bëri yóbbu nañ fa seen jabar, seen jabar après moo leen ñoo leen di fitnaal. Am na ay góor ñoo xamante ne tamit ñoom ñooy fitnaal jigéen ñi. Ñaari côté yépp la. Donc foofu nopp am na fa yoon. Nopp yooyu dafay baax. Du dëgg? Papa ak doom des fois duñu laale, nga def fa nopp, ñoom ñaar Yàlla boole seeni kii, ñaari xarit. Donc nopp mooy loo xamante ni maanaam day miinale ñaari ruu, seytaane jóge seen diggante. Loolu mooy nopp. Man loolu laa ci xam, te loolu moom vraiment sawar naa ci loolu, si liggéey yooyu noonu sawar naa ci loolu.
Ñi may interpellé di ma wax, dañ naan ma dañuy bëgg seen place yi nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee, seen patron yi bëgg leen, wala ñu am fa benn dayo bi. Loolu yaakaar naa ni yooyu ci noob la bokk.
Nit digganteem ak patron pour jàmm sax fa. Mais nag yow kii di liggéey, bul yàqal patron bi tamit. Des fois da ngay gis nit noob nit ba lépp lu mu ko def loo mu def ko. Loolu baaxul. Mais bu dee yow jàmm moo la tax a jóg, bëgg juboo ak sa patron moo la tax a jóg, loolu y a pas de problème. Loolu man boo ma contacter, man dama ci ñaan, amul problème.
Mu mel ne Diallo Messi sawarut ci ñi nga xamante ni foo moo leen di tax a jóg ci nopp.
Non, foo baaxul ci lépp dara. Dëgg fa Yàlla, man moom wax dëgg fa Yàlla, bëgguma téyel nit nga koy foowee, parce que nag tamit dama am na ay jigéen, am na ay sœur, am na ay mbokk yu jigéen. Loo bëggul ñu def la ko, bul bu ko bëggal keneen. Su ma sañoon ci lu farata lay doon, mais xam nga gars yi da liñ lay wax ak liñ lay ak li ñuy def bokkul. Mais carrément man dama lay ne carrément, ndax ngir bu dee jigéen moo la woo, da nga ko ne est-ce que waa ji sëy moo tax nga bëgg ko? Ku góor moo la woo, da nga koy ne est-ce que sëy moo la tax a jóg? Mais gars yi dañ lay wax, dañuy signaler gauche, jàdd droite.
Dañ lay wax benn affaire bi nii nga def ko ba pare, après ñu topp ci di ci fo. Loolu nag moom nekkatul sama responsabilité. Yàlla xam na ne man loolu bëgguma ko. Loolu nag boo ko defee, loolu yow ak Yàlla la. Mais su ma sañoon, képp koo xamante ni noom nga nit, maanaam nga jaarale affaire bi yoon, muy sëy, mu sëy tax laa jóg, njëriñ tax laa jóg, am ci njaboot ju baax tax laa jóg. Man loolu laa soxla.
Macha Allah, am na solo, muy loo xamante ni lu ama am solo la ci nopp. Mu bëri luñ ko ci tudd moom Jalla Messi mi ci def ay résultats yu ama am solo. Mais ci li ma bëgg ñu waxtaan tuuti mooy kaaraange, parce que kaaraange jàpp naa ni lu am solo la ci doomu aadama, parce que jamono yi defante bi bari na lool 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 ci digg ci dëkk bi.
Defante bi nu mu bëree sax, su ma la ko waxoon tey da ngay tiit. Yàgg naa wax ne armeel yi tey buñ jëloon ay journée ñu dem di sulli ay conteneur gàllaaj lañ fay fekk, ay conteneur liggéey. Ñu bëri fii ñu ngi dox tey, muntu ñu am dara, seen tur mi ngi fële ci armeel yi ñu suul ko. Sëy yu bëri ñu ngi tas, seeni tur bu ñu fuye woon armeel yi dinañ fa fekk seeni tur. Njaboot baa ngi tas à cause de genre liggéey yooyu noonu. Liggéey bu ñuy suur ci armeel, loolu dégg déggin sax déggin xam nga ne loolu du lu baax. Nit ñaa ngi defante, xoolatuñ ci Yàlla, xoolatuñ ci yonent bi, xoolatuñ ci suba ndax dee am na. Bon, defante tey doo am duma am, wala yow doo mës a sëy, wala yow day doo fi jur doom, doom doo ko dégg, ëmb sax doo ko def. Loolu des fois dafay am, doo fi am doom. Gars yi dañ lay liggéey ba doo am doom, loo am mu tuuru, loo dem ba am yaakaar nga tuuru, nga dem nga hôpital, dem nga analyse, yow ak ku góor ki def ngeen lépp, amul benn problème, mais doom du mës a sosu, fekk pexe doomu aadama la. Ñooñu seen tur mi ngi fële ci armeel ya. Ay rab lak nangam sangam yu bëri, ay def-def la, def-def moo bëri ci dëkk bi. Ñu nga gis nit ku nekk ci yoonu am, mi ngi daan doolem di am, nga ne non, kii warul, warumaa njëkk am, xaaral ma dem yàqal ko. Nga jël turam nga yóbbu ko ci sëriñ mu yàqal ko, lu mu am mu kii. Des fois nga gis ko xam ne am na départ bu baax, commencé na am ay millions, commencé na am ay kër, ñu dog ay tànkam, liggéey ko ba dootul amati dara. Nga gis koo xam ne ku rafet la, macha Allah, jigéen la, am na jikko ju baax, am na taar, am na lépp, macha Allah, am na diine, am na lislaam, mais benn góor du ko xool, wala bu waxtaanee ak ku góor, su demee bay mbir mi di sotti, am cat bu ci dugg, sëy boobu encore dootul am. Ñaata jigéen ñoo fi toog tey war nañu am mën a am jëkkër te amuñu jëkkër à cause ay defante, ay liggéey.
Bëri na lu ñuy jiiñ rab, du rab, def def la.
Bëri na lu ñuy jiiñ ay rab. Noo lii rab la, faru rab la wala coro rab la. Bëri na ci ñu gaa yaa ngi koy jiiñ sëriñ. Moom lu ko gën a yomb mooy da nga am faru rab wala da nga am coro rab, mais la plupart loolu ay def-def la yoo xamante mi ngi fii. Nga gis nit di liggéey comme mbaam, di liggéey guddeeg bëccëg, mais du mës a dajale dara. Da ngay liggéey bay bëgg a dee, di xëy guddi xëy, du nekkoo ci caaxaan, nekkoo ci dara, yaa ngi liggéey, muy yaa ngi fi wala yaa ngi bitim réew, ngay liggéey bay bëgg a dee, mais doo am dara, dara du daje, lu ñëw dem. Nga gis ñoo xamante ni dañ leen ci xiirtal ci ay sàngara, ay drogue, comme li xew léegi. Xanaa xamoo kaa yi ngay dégg nii, li ci ëpp xabtal la, xabtal la, dañ leen di xabtal. Nga gis koo xamante ne nii, nga gis koo xamante ne mi ngi ci yoon bu baax, ko àddunam commencé na baax, nga jékki-jékki rek dégg ko ci ay affaires yoo xamante ne doo comprendre. Des fois dañ lay liggéey, yàq la, xiirtal la ci ay sàngara, xiirtal la ci ay drogue, xiirtal la ci ay lu bon, ay moy Yàlla, nga yaakaar ne yaa ci nekk, fekk dañ laa yàq. Ñu bëri tey ñuy drogué wu, dañ leen yàq. Ñu bëri ñuy tux ay bon ak ay yambaak yooyu, tey dañ leen ciy xiirtal, dañ leen ciy yàq. Du seen bëgg-bëgg, xamuñ ci dara, mais nit mooy dem yàq leen, yàq seen àdduna. Parce que ennemi dëgg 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 mooy koo xamante ni maanaam dalay xiirtal ci sàngara. Kooku mooy kooku rey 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 sax moo gënoon loolu. Nga xiirtal ko muy topp ay drogue, dem ba ñëpp commencé am yaakaar ci moom, nga jékki-jékki di ko dégg ci ay affaires yoo xamante ne ni macha Allah, mbiru même mbiru affaire góor jigéen. Des fois dañ lay xiirtal ngay dem di do pour di def ay pratiques yu bon, nga yaakaar ne yaa ko tey, fekk teyoo ko, dañ la cee liggéey, dañ laa yàq. Maanaam yàqante bi ci dëkk bi moo bari, comme li ma lay wax rek. Te sëriñ yi koy def, sëriñ yi koy def, lu ndaw lañ leen di jox.
Lu tuuti lu amul benn njëriñ lañ leen di jox pour ñu yàq nit. Damay faral di wax naar ku xalaatul ay seconde sax ci bàmmeel, mais kuy toog di xalaat yow sëriñ bi, yow nit ñëw jox la tur nit, yàqal ma diw, nga yàq ko, buggoo ko yàq sa rak, buggoo ko yàq sa yaay, buggoo ko yàq sa, ngay yàq dund doomu aadama mu perte comme ça. Gaa yaa ngi koy def. Moo tax des fois fii lay toog, su ma gisee gaa yi ñuy jàpp ñoo xamante ay personnalité lañ, ñoo xamante ne ndeysaan ay si dañoo xaw a siiw, di yoroon nañ départ bu baax, doo comprendre sax, da ngay doo comprendre ñii lii lu tax ñu dugg ci lii. Lu ci ëpp mbirum seytaane la, ay def-def la, loolu mooy dëgg.
Mais yooyu yëpp nga fi lim pour doomu aadama bi mucc ci, mu bañ koo dal, te yaakaar naa ni Jalla Messi am na ci pexe.
Bien sûr, mooy ut kaaraange sa bopp. Fii nit ku nekk na nga ut sa kaaraange bopp, utal sa kaaraange bopp, demal ci ku mën mu ñaanal la, ngay jaamu Yàlla tamit, di julli, di bari li ngay yor njàpp. Yàlla mën na la musal ci pexe noonu yooyu noonu, parce que noonu yaa ngi taxaw de, bëgguñu kuy dem, te boo bëggee dem ñu dog say tànk. Donc yooyu c'est des pratiques yoo xamante ne ni ay pratiques la yoo xamante ne ni mi ngi fii. Moo tax toujours man dama ciy wax, yal nañ ci Yàlla dimbali. Mais en tout cas mbiru kaaraange la, ay sàngat la yoo xamante ne ni, wala ay mbir yoo xamante ne si kattanu Yàlla, si coobare Yàlla, si bëgg-bëgg Yàlla nag, bu dajek ndogalu Yàlla sunu Borom, loolu boo ko defee, incha Allah, képp ku jóg si yow dina këpp ci kawam, képp ku la def dara dina këpp ci kawam, képp ku la laal dootu la laala, te yow di nga nekk si jàmm ak sa salaam. Loolu moo gën, parce que tamit dëkk bi dafa xaw a jaxasoo, iñaanante bi, soxorante bi dafa bari. Nañ waxante dëgg, doo dem duma dem, doo comme que tekki ma yow it doo fi tekki. Loolu moo fi bari, mi ngi ci ba ci ñun suñu sëriñ si, sëriñ saa ñun si ñun ñi gaa yaa ngi defante lu bon. Man xam naa di dóor guddi, di dóor bëccëg. Man comme lay ku may wax rek, man maa ngi nii, li may wax kenn mënu ma ko teree wax. Sëriñ bu ma bëgg attaqué, dinaa la attaqué. Boo defee lu dul yoon, dinaa wax ak yow. Bu dee xalima nga yaakaar, wala say fétiche nga yaakaar, wala sa leneen nga yaakaar pour jàpp ma, man Dia le Messi, tu te trompes. Doo jóge ci ay difficulté. Man képp ku ma laal doo jóge ci ay difficulté, parce que nag bàyyiwuma nag sama bopp. Dama am gàngoor, dama yar orchestre. Xam nga orchestre mooy groupe laa yor, groupe. Man Dia le Messi maa feeñ rek, man ñu may gis, mais am na ay mag yu nekk sama ginnaaw. Moo tax ñi may laal ma leen di xam nag, xam naa leen. Ñi may liggéey pour mu noppi, pour ma noppi, parce que li may wax arrangé wu leen, arrangé wu leen. Pourquoi? Parce que dama leen di, nee nañ dama leen di yàqal, dama leen di yàqal, parce que damay feeñal seeni feem, seeni arnaque, damay feeñal seeni fen, damay feeñal seeni plan, seeni sarax yi ñuy teg, faux sarax yi ñuy teg. Dama koy tekkal nit ñi, xamal leen lii c'est des faux problèmes, du dëgg, ay dóor la, ay arnaque la. Yooyu may dénoncer moo leen di metti. Moo tax des fois dañ may jéem a liggéey wala di ma jéem a noppiloo, mais nañ noppi, nañ noppi, nañ noppi li nañ noppalu, parce que biñ ma dalee liggéey ba léegi maa ngi gën di wax, di leen xamal ne mënuma ci, mënuñ ci man dara. Peuple bi laa fi nekkal te dinaa leen wax dëgg. Loolu may wax nag, bu dee man maa ngi si biir ñoom, nit ñi xam nañu. Bu dee nekkuma ci loolu, nit ñi xam nañu. Mais en tout cas nit ñi sonn nañu, dinaa leen wax, nit ñi sonn nañu. Sëriñ si ñu ngi fii di def lu leen saf, di leen nax nii jaaran. Ngay gis nit di la sëriñ di la fen nii jaaran, di la teg ay sarax yu nangam sangam, ah sarax yu compliqué, indil ma sax. Ana sëriñ, ana génne sarax? Sarax man li ma ci xam mooy yow mi am soxla, yow yaay demal sa bopp, yow yaay sarax yi jël sa bopp. Bu fekkee nekkoo fi, nga yónnee sa yaay wala nga yónnee sa baay wala nga yónnee sa jabar wala sa frère wala sa sœur wala sa xarit koo wóolu, mu dem génn ji la ay sarax. Mais ay sëriñ yoo xam ne dañuy toog di ne jox leen ma xaalis bi, man ma génne sarax. Génnewuñu dara, tous lañ génnewul, wallahi azim, génnewuñu naar. Loolu il faut ma wax ci, parce que daf may merlo, parce que loolu ay naxaate la yoo xamante ne c'est terre à terre, terre à terre la. Loolu ñu calculer, joxal 10 nag, joxal nangam sangam nii, nangam sangam, defal ay ci ay say at, ay saaku ceeb yu toll noonu wala ay kilo gerte, nangam sangam dugg na fii, nga Totaliser xaalis boobu yëpp, muy 500 000, 600 000, muy 100 000, muy lu mu mënte doon, nga jox leen ko. Saraxe wuñu dara. Dañuy jékki-jékki sànni la benn vidéo nee la voilà, lii sa nag bu ñuy rey la, fekk nag bi ñu reyoon si màggal Tuuba bi la wala yu demee noonu. C'est ça la vérité. Loolu nag luñ bëggul ma wax te nit ñi chaque jour damay wax, mais man yaakaar naa ne dégguñ ma, parce que tamit yenn yi tayif la. Sëriñ si ni ñu leen di naxee nii, terre à terre nii, di leen fen ci ay sarax, di leen fen ci ay seet. Dama lay seetal nii nangam sangam, yónnee ma sa lo seet. Seet yi ñoo bari façon. Yónnee ma sa loxo, lu gën a garaaw ci àdduna dégg naa ñi koy wax: yónnee ma sa loxo ma seetal la. Yónnee ma sa loxo, danger bu ci nekk. Gis nga nit bu boo ko yónnee sa loxo, sa loxo bii nga foto ko yónnee ko ko, lu mu la ne, lu mu ko neex mën na ko ci def. Du moom de, du sëriñ bi, parce que sëriñ boobu di la ko woon xamul dara, mais day jël sa loxo boobu noonu am fu mu ko yónnee. Ñooñu am lu ñu la def, lu mu la ne jox ma da nga koy jox, lu mu la ne indil da nga koy indi. Moo tax danger wax, yàgg naa wax ne danger yi nekk ci ay loxo seet, ay seetu loxo. Ñu bëri dañuy tey seeni loxo ñu ngi ci sëriñ yi. Luñ la wax defal defal. Bu dee jigéen nga, soo moytuwul fu mu la ne fekk ma fa, nga fekk ma, nga fekk ko fa muy def ak yow loo xamante ne ni neexutu Yàlla. Sëriñ yu bëri fii, barke Seydina Muhammad, ñu ngi tëdd ay jabaru jàmbur. Maa ko wax. Sëriñ yu bëri fii ñu ngi tëdd ay jabaru jàmbur. Sëriñ fii yii ngay gis nii, xoolal man loo foo leen ma fekk sama kër, ana ak sama soxna, xale bu ndaw, elle est très belle. Ah, na mooma dara, man du ma génn. Dama ne ñun suñu mbokk sëriñ yu bari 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 dañuy tëdd fii ay doomu jàmbur, soit que ñu liggéey leen, soit que ñu nangam sangam, parce que lu ñu la def loo da nga koy def. Ba loolu buñ la bëggee rek la ne da ngay sangutu. Ana sëriñ, ana nga woo jigéen mu ñëw fekk la sa biir kër, nga ut ay say salle de bain, say ruq boo xamante ne ni nga duggal fa jabaru jàmbur, wala nga duggal fa jigéen, xale bu jigéen, nga koy sàng, di ko laal fépp, di ko laal ci ween yi, di ko laal ci awra, di ko laal fépp. Loolu sangat la, loolu sangat la. Te pourtant nit ñaa ngi koy nangu ñu leen koy def, sëriñ si ñoo koy def. Sangat xanaa bu fekkee da nga koy def, da nga koy defal ko ko mu dem yóbbu. Man sax fii, est-ce que mës ngeen fi gis bu fekk fi client? Non, non, non. Ñaan buy nangu jarul sax nga déplacé. Su ma amee sa tur, sa sant, sa tur yaay, santam, abaana, jeex na, gasi. Laajaatuma ko leneen. Loolu rek mën naa cee def lu may def. Bu fekkee Amérique nga nekk wala Fass Mbao nga nekk wala foo mënte nekk, ñaan bi dal la. Mais non, da ngay ñëw, boo ñëwee jabaru jàmbur nga summeeku nangam sax. Moo tax ma ne leen képp ku dégg sa jabar mi ngi dem ci ay sëriñ, bu yaboo na nga jël sa ay mesures. Jàppal ne su demee foofu noonu, benn dinañ ko ne lii nii rab moo tax ñu koy def, dama soxla ndoxu man niw, loolu lañ lay tegal. Lii nga lii nii, il faut jinne yi kontaan, parce que su jinne yi kontaanuñu, lii li résultat bii du mën a am. Mu ne ko léegi nan lay jinne yi di kontaan? Xale bu jigéen bi mooy wax la wala ku jigéen gi mooy wax la? Non, il faut ñu bégal rawaan yi, il faut ñu bégal jinne yi. Léegi il faut ma sëy ak yow. Am ay jigéen yoo xam ne dañuy woyadi, dañoo dof, ñu nangu loolu. Ku mu ñu sëy ak yow ba pare, am lu ñu fomp jox la, nax la, dem nga sa yoon. Dala doon xemmeem, nax na la, laal na la, dem nga sa yoon. Loolu moo bari ci sunu si ñun sëriñ si. Ñu bari fi dañuy laal ay jabaru jàmbur. Loolu nag il faut le dénoncer. Loolu nag man wax rek laa mën dénoncer, parce que dañoo dëkk ci dëkk boo xamante ne tamit il faut ngay dénoncer, ngay wax, parce que tamit waaw, bu dee man maa koy def, yoon bu yoon am ci man walla bu dee keneen a ko def, yoon am ci moom walla. Man ci sëriñ si laa bokk, damay wax. Bu dee dama koy def, bisimilah, na ci yoon am ci man walla bu dee keneen moo koy def nag, na am ci moom tamit walla. C'est ça la vérité. Mais fii ñu bëri, ana bind ci awra, ana ngay liggéeyal nit ngay bind ci awram, jël lu toll ni alquran ak nu mu tëddee, alquran nu mu sellee ak nu mu setee, nga koy bind ci awra jigéen, nga ne noo raxasal nangam sangam dugg na fi, non maniwu laa soxla nangam sangam. Loolu yëpp sëriñ si ñoo nekk fii ci dëkk bi di ko def, te ñu ngi koy def ay xale yu jigéen, ñu ngi koy def ay xale yu jigéen. Te loolu yoon moo ci war a addu, yoon moo war a tranché loolu. Loolu kese la, c'est ça la vérité.
Macha Allah, am na solo. Li moo tax ñuy sawar ci di ko jël si, parce que day wax loo xamante ni day jëriñ doomu aadama yi, te day yee ñu bari ci nax yi nga xamante ni ñu ngi leen ciy nax. Moo waral saa su ne Nar Fall ak Bawal TV di jóg Di jël si Diallo Messi, parce que yu mel nii dañ ciy am ay kii yu baree bari. Tey mu wax lu am solo ci côté bayre. Yaakaar naa ni bayre bëri na loo xamante ni da koy def loo doomu aadama. Ñu jël ci rek benn cas ku ci mel ni sunu xarit, sunu frère, ñu koy ñaanal foofu mu nekk, sunu borom génnee ko fa, muy Liss Ndiago. Tey sànq dafa mel ni am na loo ci xaw a junj, ndax bëri na loo xamante ni ay def-def mooy tax nit di ko def, wala loo xamante ni kenn du xam lan la. Tey kaaw Liss Ndiago, ban dégg-dégg nga ci am ak xale bi nga xamante ni nekkoon na ci yoon?
Comme li ma la wax rek, yal na ko fa Yàlla génne. Man yooyu bëgguma ci xuus. Yal na ko fa Yàlla génne, yal na ko fa Yàlla génne. Mais daal xale yi bëri na li ñuy def loo xamante du seen teyif, dañ leen ko def. Loolu kese la am ci lu may wax.
Macha Allah, am na solo. Ci côté saraxit, fan yi dafa mel ni gars yi ñu ngi profité ci li xew-xew bi am muy Coupe du monde bi. Ginnaaw ba Sénégal footballé, c'est France dóor ko, ñu bëri génn, mel ni dañoo profité ci mbir bi, défaite bi Sénégal am, commencé génn di wax nañ saraxe nangam. Dégg naa ci sax ay bëyu 120 000, ay bëyu 250 000, lu ne dégg naa ko ci suñu match ñun ak Norvège. Mu am loo xamante ni waxoon nga ko ci avant suñu match ñun ak France. Badou, ma bëgg ñu seetaan li ci Diallo Messi waxoon, après ñu dugg ak moom ci waxtaan bi, waxtaanee match bi nga xamante ni ci lañ jëm ak wax yi nga xamante ni commencé na ci am. Gars yi, toppaleem ñu seetaan ko.
Jëm ci football, ñu ngi jëm ci Coupe du monde. Appel bi may appel, man procureur laay wax, nit ñi nañ génne seen làmmiñ yi si équipe bi. Bu ñu génnee seen làmmiñ yi si équipe bi, ñun dinañ am dara. Waaye Sénégal mooy dóor 2-0 lay dóor, 3-0 lay dóor, loolu yëpp ay caaxaan la. Lii xew suba, Yàlla moo ko xam. Képp ko tafee taxaw fii di wax di wax yooyu noonu, nañ ko woo ci ruq ñu yar ko. Nañ bàyyi Yàlla kay mbiram, nañ ñëpp ñaan. Amul sëriñ bi moo bañ a nekk sëriñ bi. Ku am ay fas ak xànc ak ku am mbiru alquran, kuy wàcce kaamil, kuy saraxe wala kuy julli rek tey kursam di ñaanal équipe nationale de Sénégal, na ko na si ñëpp jàpp, parce que affaire la boo xamante ni maanaam ñun ñëpp ko moom. Mais kantaa ka taxaw fii Sénégal nii nangam sangam, loolu dafay um équipe bi, baaxul. Drapeau du Sénégal bëggul ay wax. Drapeau du Sénégal dafa bëgg mbirum sutura. Mën nañu am lu ne ci football bi, à condition ñu noppi di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla ndam, Yàlla may ñu ndam. Loolu buñ ko defee, bismillah. Mais léegi nga gisaat leen pour ñu commencé waat wax, léegi ñu commencé yàqal équipe bi. Équipe bi nag ñëpp ko bokk. Képp koo xamante ne taxaw nga fii di wax ci équipe bi loo xamante ne nii nangam sangam, di jiitu Yàlla ci ay mbiram, nañ la woo wax ak yow. Na ñëpp noppi ñaan, yal na leen Yàlla sàmm te et puis yal na leen Yàlla.
Aïcha, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne lu la fànn kenn du ko jeex. Lii nga waxoon ci suñu diggante ak France avant Coupe du monde bi, tey li nga waxoon mel ni gis nañ ko.
Waaw naar, yàgg naa koo wax, yàgg naa ko dénoncé. Xaw ma nit ñaa ngi ma ciy bàyyi xel, xaw ma bàyyi ma ci xel. L'essentiel daal, man xam naa ne maa ngi def li ma Yàlla sant, mooy wax dëgg. Te lii mooy dëgg, leneen lu dul lii du dëgg. Sëriñ si tey demal ci combat yi, ci combat yi sëriñ yii di wax nii tey, di fen di fen nii, nit ñi di leen dégg ñuy fen, ñu leen di yóbbu ci ay verre, ay VAR. Lan la ñu waxul woon ci combat yi passé? Lan la ñu waxul woon ci Modou Lo ak nangam sangam? C'est que nit ñi ñoo gaaw fàtte. Ak lan la ñu wax ci yenn combat yi, ñu yóbbu leen ay VAR, nit ñi ne ñoo ñi nangam sangam, bàyyi leen. Newoon naa leen dañuy xaar ay occasion pour mën a dóor, parce que Coupe du monde wala Coupe d'Afrique ay occasion la yoo xamante ne nii sunu traitement la ñun sëriñ si la ñuy dóoree. Ànd nag am ay complice, am ay complice. Li xew doy na waar. Lan la ñu waxoon? Ñoom ñëpp ñu ngi fii tey, ñu leen di toroxal ci VAR yi. Te à ma grande surprise, ñu ngi génnaat encore di justifié wu, di ne non, sarax yi aw ma woon ay sarax, sarax yi matul woon liñ ma joxoon ak nangam sangam, dugg na fii génn fii, ay bëyu 120 000, ay nangam sangam. Ban bëy moo fi jar 120 000? Yooyu c'est des faux problèmes. Xam nga sénégalais moo yomb nax. Man nee naa leen ñooñu ay fenkat lañu, xamuñu dara. Yàgg naa koo wax. Ñoom ñooñu di wax ni, di prédire, di wax ne Sénégal mooy dóor un, mooy dóor lii, Sénégal mooy gagné, kii mooy gagné. Wallaahi azim, xamuñ ci dara. Man maa ne munoo fi ne di manipuler match buy am France wala buy am États-Unis ci mystique, munu nekk, arnaque la. Li ma ci gën a metti mooy dañ ciy complot ak yenn chroniqueurs yi.
Chroniqueurs yi di promouvoir ay faux marabout, ay faux sëriñ. Chaîne la, du sëriñ bi kese mooy wax de. Sëriñ bi dafa am ñenn benn gàngoor boo xamante ne ni moo nekk ci ginnaawam, ñoo koy waxal: diw, yow yaa def lii, yow yaa indi Coupe d'Afrique, yow yaay def nii, nangam sangam, sarax yi, waaw, léegi nañ ko kañotal, nañ ko arnaque la. Loolu yoon da ci war a jóg. Dañuy fen, sëriñ boobu day fen, ñi nekk ci ginnaawam tamit dañuy fen. Fen ku la ci dàq fen nga ne kii la, arnaque la. Waaw, taal seeni live, indi leen ku nekk nangam sangam, loolu du arnaque, loolu du sàcc, sàcc la. Ngay nga jël nde, parce que xam nañ ne nit ñi dañoo bëgg équipe nationale du Sénégal, xam nañ ne nit ñi dañoo sawar ci équipe nationale, xam nañ nit ñi mën nañ leen naxee tamit équipe nationale du Sénégal. Moo tax suñ ko waxee, gars yi jël seen xaalis def ko si, saraxewuñu dara. Même buñ saraxee, xamuñu dara ci sarax, xamuñ, defuñ dara, si seen poste lañ koy dugal. Sëriñ bi day encaissé, gars yi nekk ci gàngooram yi, yéen ñëppay laal, ku nekk ay ñam. Gis nga fii chroniqueur yu ngan yi ngay gis fii ñuy promouvoir la médiocrité, di promouvoir yenn sëriñ yi, ñoom ñëpp dañuy mos. Pourquoi? Parce que sëriñ bi dala ciy jox, waxal ma lu baax, nit ñi jox ma bopp, ñëw ma leen di liggéey, di leen nax, arnaqué leen, suñ ma joxee ma jox la. Loolu mooy dëgg. Di promouvoir ay sëriñ, di ne noo waa ji moo toj lii, waa ji moo def li, waa ji moo def la nangam sangam, fekk lépp ay fen la. Te lii mooy dëgg. Di promouvoir, man loolu laa ko tuddee, promouvoir la médiocrité. Di lu tax man waxuñ ci man dara. Mës nga gis fii chroniqueur yooyu noonu am ku ma siy woo, wala des fois c'est plateau, amuñu ak man affaire. Pourquoi? Parce que nee nañ man dama leen di yàqal.
Te yow dëgg ngay wax.
Te man dëgg laay wax, te population bi xam nañ dëgg laay wax. Man génn ma ci sam bopp, dëgg laa wax, te lii mooy dëgg. Képp ku leen ne cagnotte leen, cagnotte leen, indil, def leen ay cagnotte, ku nekk na ci dugal, ah, numéro Wave baa ngi nii, na nangam sangam, ñu dimbali ko mu def ci ay sarax pour match bi, di day dóor, day fen. Amul. Li tax ñuy gagné, li tax ñuy gagné Norvège tey, moo wax la ko. Classé ay joueurs yu baax, classé ay joueurs yu xale yu baax, am nañ ko. Ñaan am na, ñaan nag am na, ñaan dafa am, mais du yii nii. Ku mën toogal ci sa kurus nga ñaan, jàngal sa alquran nga ñaan, demal église ba, bu yow chrétien bii nga ñaan. Mais ay non, damay tuur ay nag, damay tuur deretu béy, damay tuur nangam sangam, ay sa dugub. Buñ defee ni ñoom ñëpp, ana ñu tey? Ñu ngi ci vaar ba. Comme li ma lay wax rek, dañoo amul jom. Bu ñu amoon jom duñ noppi. Mais maa ngi félicité ñii di VAR, classe ñoom badu gi, am na si ñu ma xamul seen tur. Ñii di VAR moom, vraiment, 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 maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ba ci kooku kële Adamo moomu noonu, dama koy topp des fois, dama koy seetaan ci ay VAR. Dama leen di sant, dama leen di gërëm. Comme que gars yi nee nañu dañoo ñàkk jom, di fen chaque jour. Yéen tamit, yéen ñii di vaaraati, bu leen tayal di vaare fii. Képp ku fi wax dara, dagg leen vidéo ngeen tey su muy làmb, làmb bi jeex ngeen ne ko pëy, muy football, football bi jeex ngeen ne ko pëy, parce que dañoo ñàkk jom. Loolu ñoom dañoo tul. Nga gis benn sëriñ boo xamante ne nii day def grand boobu, def nii: man surtout nangam sangam laa, man am na ku fëgg sam bopp, mais nangam sangam dugg na fi. Waaw, Ana ñu tey?
Mbappé. Mbappé dugal ñaari bi.
Ana waa, ana ñu tey? Loolu xam nga gàcce la. Kooku, waaw, kooku est-ce que xalaat na jabaram? Kooku est-ce que xalaat na ay doomam? Kooku est-ce que xalaat na ay frère am, ay mbokkam? Kooku lan lay wax waa koñ ba? Tey sëriñ yi doon wax tey di génnaat di justifier encore, di bëggaat amaat dara ci match Norvège bi. Gis nga, suñu gagné woon France, kenn dootul dégg. Ñoom ñooy takk takk rajo yi di wax tatatatatat, ñoo xamante ni xamuñu dara ci xay xale, ñu leen di jouer lépp ay pari foot, ñuy ay code xaw ma nangam sangam xbet, ñu leen di nax. Loolu baaxul, ñooñu dañ leen war a arrêté. Wala man ñu woo ma, ñu jox ma loolu poste boobu noonu. Kon ñoom ñëpp laay arrêté, ñoom ñëpp laay tëj. Du dëgg. Ñaan am na, mais ñaan tamit du yii nii. Munoo fi nekk di ne non na nga sangam di nga, waaw, man maa gañaloo équipe bi, man maa gañaloo équipe bi Coupe d'Afrique. Da ngeen di fen, parce que ay équipe yu yambar lañ doon dajal, ay équipe yoo xamante ne nii mooy loolu. Du dëgg.
Coow li bari.
Bokkul ak ay France. France moo ñu gën a kawee niveau ci mbirum football. Nañu waxtaan, waxtaan wax dëgg ci la, du mystique, du dara. France def ñoo mën dóor ñu.
Na ñaan Yàlla nag suñu diggante Norvège, Yàlla def ci ndox mu set. Mais comme li ma lay wax rek, fenkat yaay sëriñ fenkat yeeg fii ay féticheur ak ay ñee fenkat yi fii ne, tant que ñu ngi wax duñu am dara. Dañoo war a noppi, ñëpp toog ñaanal équipe bi, bokk benn xol, bokk benn yéene, ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu ñu gagné Norvège. Sinon lii buñ ko deful, ñuy basé wu ci ay ket, ay sarax bii nii, ay sarax benn, ay sarax benn, barke Seydina Mouhamed dañuy dóor. Nañ noppi te ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla may ndam. Loolu laa ci am.
Macha Allah, am na solo. Ba duñ dem ba ñëw te waxtaanuñu moom tuuti ci làmb. Mun na buñ nee Jalla Messi wax Balla Gaye 2, buñ nee Jalla Messi wax Sa Thiès. Waaye mu am combat bu jàlloon fan yi muy Lac de Guiers ak Prince. Ñu gis ay vidéo yoo xam te ni fiyete na jóge ci yow, muy coach su Lac de Guiers daal, mën naa ni Ron Sall ñëw fii. Mu mel ni combat boobu am na taxawaay bu am solo boo xamante ne amoon nga ko.
Waaw, wax nga dëgg, kooku Arouna Sall mooy coach écurie Waalo, mooy Arouna Sall. Ñoom waxtaan nañ ci ak man, Yàlla dogal ñu ñëw fii, mu toog fi, ñu waxtaan, ñu juboo ci mbir ay mbir. Ma dugg ci combat boobu tamit, ñaan Yàlla comme ni ma daan def, Yàlla may na ko ndam, ndam bi Yàlla na ko jig. Boo amaatee yeneen combat tamit, moom Lac de Guiers, Yàlla na am ay ndam. Kële nu mu tudd Prince démérité wul, xale la, mi ngi si yoon, du dëgg. Te man fan su sant fan su Prince la, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Musuma fay dërëm te combat yu bëri dama siy jàpp. Mais nag dañoo war comprendre bii géejuwaay la. Man moom fépp foo ma kiiwee nag, boo dajeek mbëru géejuwaay moom, mbëru géejuwaay boo dajeek moom, damay mel ni musuma laa xam. Waaw, loolu moom, loolu Prince dama ko estimé sama mbër la, du dëgg. Yàgg naa koo wax te Yàlla xam na ne ay sëriñ dañ doon défier di ci moom, di wax ci moom non nii nangam sangam, da koy da kii da koy daan. Ma génn def te musuma gis lu jóge ci Prince. Dama ko doon def ngir xale la, dafa am lu mu bëgg te mën na li muy def, ma koy jàppale noonu ngir Yàlla rek a yonent bi kese. Loolu laa ci doon def, du dëgg. Mais nag dañu war comprendre ne tamit dañoo daje géejuwaay, te man ku wax foofu noonu wax, ku ma wax wax géejuwaay rek. Voilà, te gis naa ne sama waa ji, gaynde gi Balla Gaye numéro 2, Omar, ni mu takkee woon ci làmb ji, Sa Thiès nu mu saccee, nu mu takkee ci làmb ji. Kon donc combat boobu xalaatuma ko. Man nee naa leen lu ma Balla Gaye 2 yëgal, maa ngi si. Lu ma yëgalul ma yëg ko, maa ngi si. Moom buy même buy jàppale beneen mbër, ma gis mu tu mu sa face to face rek, mu taxaw fa rek, na fa def acte de présence rek, man ma seetaan télé, jarul ma koy woo. Dama siy jàpp parce que mus bu bëgguma defetam. Xalaatuma ko ci lépp lu mu laal, damay bëgg mu am ci ndam. Sa Thiès lépp lu muy laal damay dem, man maa leen préféré, sama seen fans la. Comme li may wax, duma seen sëriñ, seen fans la comme ñëpp rek, loolu kese la.
Ama Baldé Reug Reug.
Combat la, combat bu neex la. Ñoom ñaar ñëpp nag, man yooyu yoruma ci kenn, ñaanaluma ci kenn, yaa ñaanaluma ci kenn. Képp ko nag ku ma contacté ma wax lu si àq, mais man ñooñu yoruma ci kenn. Bu fekkee combat bi am na daal, Yàlla na am ak jàmm, Yàlla na commencé ak bisimilah rahmaani rahim, jeexee ak alhamdulilah rabbil alamin, que le meilleur gagne.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan naa leen, kontaan naa ci yéen, kontaanati naa. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Badou, maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm. Maa ngi ñaan nit ñi jégalu ma, kilifa yi nañ ma jégalu, parce que des fois nag sooy wax, su may wax am ay baat yu may génne. Baat yooyu nag duñ nañ xam ne du sama ñàkk yar sa yar àll, parce que dafa métti quoi, li ñuy def nit ñi dafa métti. Te lii may wax nii, na ci procureur am wàll, na am ay Sénégalais yu génn jël am si wàll. Nit ñi bàyyi équipe nationale du Sénégal bi tout tranquille, ñu génne seen équipe bi, seen gémmiñ yi si équipe bi. Ñoom ñoo ñu um, ñoom seen wax jo bare ji moo ñu um. Match Norvège, ñu ngi nii di dem ci Norvège léegi, nga gis encore ñu takkaat seen rajo yi di wax. Nee naa leen bataay, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu day um équipe bi. Loolu bu ji bu wee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaajëf, jaajëf.
Am na solo mbokk yi, li leen indi doon tey ñu nag Jalla Messi. Nee na leen saa su ne ni leen koy defee. Mu nekk koo xamante ni nit ko oyof la, moom it nit koo xamante ni saa bu ñu ko fëggee rek mu ibbil ñu buntam, donte jot gi bëriwul, temps bi bëriwul, ndax yaakaar naa nit koo xamante ni guddi la ëpp lu muy liggéey, bëccëg bi nga bëgg a ñëw jëlaat ci temps am, loolu day xaw a metti. Ñu koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, di jégalu soxnaam madame Dia, soxna Diagne, borom ceeb yu neex yi, macha Allah, di bég ci moom, di ko wax ni jàpp nañu comme ni ñu borom këram jàppee, ndax yaakaar naa ni xam na ni ñun ci kër gi lañ bokk.
Duñ fi ñëw mu ñuy fasal kanam wala muy mel nenn ni ci ñun. Di bëggewaat ñëpp, di leen joxaat rendez-vous la 20 incha Allah. Abou CFA moo woote foofee ca Géejawaay, mën naa ni diggante Pikine la sax ak Géejawaay, di ngénte taawam bu jigéen Princesse Balde. Di ci woo ñëpp, di wax nag képp koo xamante ni yëgal nañ la ko te ñëwoo le 21, Abou CFA nee na kum romb nuyuwu la, jàppal ni yaa ñëwul woon ca xew ma. Wax na leen ko nag, te nee na Géejawaay ku ca ñëwul moom dana la laayfal, te waxi Abu moom man xajuma ci. Di invité ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jaajëf.